Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Woor ci corona, woor yi ci confinement, loolee moo am exactement ci kooru ren gi. Le Témoin ne li koy wane moo di ci jumaa yi ñuy jot a julli julli ko korité, daanaka xutba yëpp foofee la ñu ko jëme woon, mu di ca Touba, di ca Léona Niassène, ba ci président Macky Sall, kàdduy déwéni teg baalu àq yi mu yëkkati ci kooru ren gi, ci corona bi la ko jëme. Lam wax moom président national mi ngi ci xët mu njëkku Soleil national. Macky Sall sàkku na ci nit ñi ñu gën a yokk fàggu gekk foogu gi te bañ a bàyyi fi ñu ko jàpp, ndax jàpp na ne bu ñu ko bàyyiwul, bu ñuy dakkalul fii ak tabaski gi, lépp dana dellu mel na meloon ba nit ñi nekkaat ci seen jàmm. L'Observateur nañu ca Touba it, xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xam la ne coronavirus bi càkkutéefu sunu borom la, li ko sunu borom sant rek ca la nekk. Sëriñ bi ne dëgg la, jamono miti na, feebar bi diis na lool, waaye loole waruñoo fab bi benn yoon ba la ñuy fàtte ak di sàggane li war ab julit. Bu weesoo loolee te Le Quotidien bind na ci xëtam mu njëkk ne korité ren gi, xutba yu bari yooyu def nañu ko ci fu ñu jullee julli ko korité, daanaka ci corona bi la ñu ko jëme. Lu jëm ci coronavirus ba tey, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne ni waa kinin bi ñu doon boole ci paj mi coowa nga ca, ndax waa Organisation mondiale de la santé nee nañu nañu ko dakkale ndégum, ndax la ñu te doon wax dëgg ñoom gisuñu ko ci. Ka ko gisoon ba ko doon wax di docteur Raoul wax ñu ci yéenekaay bi ne ni waa kinin bi bu ñu ko gannaawal, ndax moom jàpp na ne ni ngi doon sauver ay wii. L'Observateur nañu ne donte am na gëstu boo xam ne def nañu ko ci Angleterre buy wane ne ku yebu tey ci ni waa kinin gi, taxul ba léegi fii ci Sénégal Comité national d'éthique pour la recherche en santé wax ci dara. Te 7 fan ci weeru avril gi weesu ñoo joxe woon ndigal ne mënees na jëfandikoo lii di niwaa kinin gi boole ko ci pajum coronavirus bi. Vox Populi nañu ci jamono joojee nag coronavirus bi mi ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci réew mi. Ci 3 fan corona bi rey na fii ci Sénégal ñetti nit. Léegi ñi nga xamante ne ji corona jël na seen bakkan ci Sénégal bi fi duggee ak léegi, yéenekaay bi nee nañu ñi ngi toll ci 36 doomi aadama. L'Observateur ne ko boole ko ki togg nit ñi fitna ju ñu xamul fan la ñu koy waxee, ne corona bi moo fi indi état d'urgence bi. État d'urgence bi tax na it nit ñi kenn xamatul fan nga jëm, yuuxu mi ngi jibe fuñ ko foogewul. Ne waa kaw ga jommi jomeet la ñu def, ñi nga xam ne salarié lañu, muy ñu doon liggéey di fayee ko par weer, kenn gënu leen a jaaxle. L'homme d'affaires yi daan dimbale waate sax jamono ji ab sac rek la ñu dese. Suur soi nañu moom li ko jaaxal mooy ci jamono ji nga xam ne ñi ngi naan 36 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus, ak it naan fii ci Sénégal corona bi réegi romb na juróom ñetti, romb na kon na 3000 cas. Pouvoir bi opposition bi amuñu menn xalaat mu dul di defante ak di dàggasante nekku nekk ci robinet mbedd. Samba Sugum nga yi ci réew mi mu di say citoyen lambda, état d'urgence bi tax na ñoom ñëpp lott jamono ji, ñu bàyyi fa wax joojee di ñu bëgg a fatt ak coowal décret boo xamante ne ji dafa jëm ci jël ma Samba wala ma Demba di ko def président honoraire bu Conseil économique, social ak environnemental. Source A ne ñu loolee coow la lu amul benn njariñ, te nag li muy ñàkk-ñàkk njëriñ moo ëpp njariñ ci réew mi Conseil économique, social ak environnemental. Waa CRD mu di Congrès Renaissance démocratique gi nga xam ne yéenekaay bi jàpp nañ ne dañu doon saale rek, waaye musuñoo sincère ci gunge gouvernement bi ci xeex gi muy xeex ak coronavirus bi. Bi li amee am siiw la ñu ko defee ba mu jaral leen jëlay avocat di leen sant ngir ñu dem sàkku ñu annuler leen décret bi. Source A nañu li ci raglu mooy bu Mansour Faye defuti tappalee ki léexóor ci mbiri marché denrée alimentaire bi ba yàq consensus national gi am ci xeex corona, Macky Sall ci boppam mooy jël ak fital jox koy noonam, taxaw ne ko fital leen ma. La Sénégal nañu li mu leen mujjee jox mu di décret bi mu def jëm ci ne képp ku mës a jiite Conseil économique, social ak environnemental danañu fa def lii di président honoraire. Loolee coowa nga ca coow la woon ca Sénélec ba léegi jeexagul. Ubbil Les Échos, Mouhamadou Makhtar Cissé, yéenekaay bi nee nañu ba muy jiite kër ga war a dem, laata muy def passation de service diggam ak bité fa la joxe waa Akilee fay leen lu toll ci 2 milliards ak 700 millions. La ko waroon mu di jël ay buubam ki débat débam dem, la mu fa sumboon mu yeggale ko defu ko. Journal bi nañu li koy firndeel moo di 29 fan ci weer avril signeel na fa benn chèque boo xamante ne ji Les Échos nee nañu li wane ne louche da caa am moo di Akilee ba mu déposé facture am, fast track lañ ko def fay ko ci 72 heures ca la ñu ko joxe xaalisam. Te fournisseur bu mës a déposé sa facture di nga xaar lu mu bon bon 2 weer ngir mën a jot sa xaalis. Les Échos ne bind ne Makhtar Cissé ca Senelec cas la, du cas importé, du cas communautaire, waaye cas particulier la. Cas beneen bu Les Échos xëy di kaawoo moo di bu soxna si di Momy Kébé diggam ak Abdoulaye Sylla. Yéenekaay bi nañu tribunal commerce daan na soxna si di Momy Kébé mu war a fay Abdoulaye Sylla Ecotra 250 millions ak 10 millions yoo xam ne dommage ak intérêt la. Lépp lépp war a toll ci 260 millions yoo xam ne doomi Njuga Kébé ji war na koo jox l'homme des affaires bii di Abdoulaye Sylla. Fall Diop mi taaloon baayam Cheikh Diop ba mu jaara ca faatu, journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko. Vox Populi nañu essence la sotti bàyyi ba taal ko ba bàyyi ba jaara ca faatu. Ba mu defee loole bu nuppi nag dafa génn kër ga dem yoonam. Yëf ya ma nga xewee ca nooto guy jama ga ca kees. Journal bi yemu ca nday ñëw na ci ñun ak xale beeg ni nga xam ne noonu la ko defee. Libération nañu moom Fallou Diop ba mu taalee baayam ba génn, takk dere ba ñu ko jàppee yóbbu ko téye ko ci garde à vue, wax na leen ni mu taalee baay beeg li tax mu taal ko. Nee na bool la jël def ci essence taal ko ba muy tàkk jëppét, mu fekk baay bi fi mu toog di seetaan télé mu xëpp ko ko. Li tax mu def loolee, nee na baay Bi dafa yàgg fitnaal ndeyam, da ko doon dóor ba génne woon ko kër ga. Loolee moo ko mitte bés ba muy taal baayam. Baay ba dañ ko mayoon jabar ba mu toogoon doon xaar séet ba. Jërë ngeen jëf. Maire bu Guédiawaye Aliou Sall, mbambu li ko toppoon ci coowal Petrotim bi daanaka lu ne toll toppaat na ko tey. Journal boo yëkkati mu ne la maire bu Guédiawaye, rakki président de la République di Aliou Sall, dafa corona. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi nee nañu démb ci la ñu amee tàkk bu wér ci ne Aliou Sall jot na ci coronavirus bi. Loolee gannaaw ba ñu defee ay test ba résultat yi génn, ab ñaareelam la ñu ne moo ko wàll corona bi. Ñaareel ba moom it nee nañu ab sëfëram moo ko ko wàll. L'Observateur ci xalima ak Amary Gueye ne ñu Aliou Sall moom ci jëmi boppam moo ko yëgleel boppam ci réseaux sociaux yi, fa la bind jaare la ne jamono ji coronavirus bi dal na ko, ndax résultat yi firndil na ko. Mën nga ñu tëyee ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Mi ngi sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko, ñaanalaaleet képp koo xam ne corona bi da koo tëral ba ñu jug ci jàmm ak salaam. Seen sëfër bi ñu ne moo dugal corona bi biir càlleen, yéenekaay bi ne ñu kenn xamul fan la ko jant bi di tim jamono ji, ne ba mu yégée ne mi ngi jàngoro ji ca la dawee. Ñu daw dem ci xët mu njëkku la Sénégal fekkaat fa xibaar ba. Li mu bind moo di Aliou Sall ak soxnaam coronavirus bi laal na leen. Vox Populi nañu muy maire bu Géejawaay di Aliou Sall ak soxnaam Aïssata Sall, li leen dal ñoo ko yëgleel seen bopp démb ci seen page Facebook, fa la ñu ko bind. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ñu tëyee ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Ñi nga xamante ne ji ñoo leen jege ñu confiné leen, defal leen ay test, seeni résultat ñoo ngi leen di séntu tey ji. Source nañu guddi gu bët setagul fa la ñu toll ak coronavirus bi ci réewum Sénégal. Ñaari décès ñëw nañu démb dollee ko ci décès fi amoon. 38 doomi aadama ñoom ñoo faatu léegi ci Covid 19 bi fii ci Sénégal. Aliou Sall ak soxnaam ak seenub chauffeur testé nañu leen démb, seeni résultat génn na, dëggal na ne dañoo amee coronavirus. Loolee Source A moo ko bind. Les Échos jàngat ci ne Aliou Sall ak i responsabilité am nu ñu toll ci réew mi, nga xam ne ku ne lay jëflanteel, ku nekk lay laaleel. Li leer ba leer moo di bu ñu dee xool ay cas contact am, ñi ñu nar a quarantaine ci réew mi dina bëri. Les Échos tegal ñu ci ne Covid 19 bi dóorati na kurpañ bu dal, ndax bu weesoo wàccaaleen yi corona di Aliou Sall ak soxnaam, lii di coronavirus bi jëlaat na ñaari bakkan ci réew mi. Démb la leen jël. Kenn ki jenn jigéen la ju tolloon ci 77 at, keneen ki di génn góor gu tolloon ci 68 at. La Sénégal ne ko ginnaaw ñaari décès yooyu ñu am démb, waaye ministère de la Santé wax nañu it ne am na yeneen 10 cas ak 8 yoo xamante ne ji seeni borom ay cas garaaw lañu, ñoo ngi réanimation. Ñi naan Kouthia cas garaaw la woon, juum nañu, loolee amul. Moom ci jëmi boppam di Samba Sine Kouthia moo ko weddil boppam. Mi ngi ko weddee ci page 2 bu L'Observateur. Ci page 1 bu Libération, Samba Sine Kouthia moo fa nekk, moo amee xët mu njëkk journal bi. Ma nga fay wax ak waa Sénégal, di fa waxit ni mu dundee jàngoro ji. Nee na li ko gën a jaaxal mooy xamul fan la ko corona bi toppee, ndax lu mu moytu rek mi ngi ko doon moytu, lu mu ci mënoon mi ngi ko doon def. Bañ na ko ba këram ku cay lekk sa palaatu bopp nga yor ngir di dandante. Mu ne it bi ñu ne ko da nga corona, li mu njëkk a wax ci xelam moo di Yàlla sunu borom moo ko tànn ngir mu doxal ko mission, ndax moom Kouthia mësut a jóg ci di sensibiliser nit ñi. Loolee mu doon moytu la nit ñi, bu demee ba dal ko rek mooy am na lu Yàlla namu ci moom. Moom Kouthia ne it bés bi nga xamee ne am na ay site yu bind ne maa nga Sowétas, bés boobee jot naa message boo xam ne bi ma ko jàngee ba nuppi ba may jooy tayuma ko. Kouthia ne am na yaakaar juree ci ne ñun ñëpp bu ñu booloo dinañu fi jëlee corona bi. Corona boobee, L'Observateur nee nañu bi président Macky Sall nee nañu jéem a dund ak moom ba léegi jurul jàmm ci réew mi, ndax Covid 19 bi rey na fi 19 personnes. Grand Place ne ñu yoon yu mu jël bu ñu ko wàccul joote ji dina gën a yokk, ndax seetlu nañu ne ñu bari ci askan wi geste barrière yi ñu doon teg ngir di moytu corona bi ñi ngi koy tàmbalee sàggane. Li koy firndeel, yéenekaay bi nañu moo di masque yi ñu doon takk amoon ci dogoog farlu, tekki nañu masque yépp teg ci suuf, te boroom xam-xam yu bari gis nañu ne masque yi ñoo gën a efficace lii di confinement bi. État d'urgence bi, couvre-feu bi ci réew mi, police yi ci réew mi coono ba ñu cay daj feeñul ci ñoom. Journal Le Témoin moo ko bind, bind ne lu jege 2 weer ak 10 fan a ngi ñoom policiers yi ñu nekk ci dëkk bi di régler couvre-feu beeg état d'urgence bi, waaye la ñu leen jox ci ndàmpaay mu di prime mi ngi toll ci 7100 francs, maanaam 1220 dërëm policier bu nekk. Témoigné nañu jëf joojee am na ñenn ci policier yoo xamante ne ji rafetlu wuñu ko, waaye ba fi mu nekk nii bureau des relations publiques de la police nanguñ cee wax. Ñu wax ci jàngalekat yi war a dellu ca njàngale ma. Grand Place nañu départ ba démb la ñu woon, waaye raté nañu ko. Lu toll ci 1500 jàngalekat ñoo daje woon démb ca terminus bu Liberté 5. Lu toll ci 10 000 jàngalekat ak juróom war a jóge Ndakaaru, ñu yab leen ci 200 bis ak 50 war a daw ak ñoom 137 kilomètre. Démb ba ñuy dem ci pëccëxoo jaxasoo, journal bi nee nañu gu mat sëkk moo fa amoon. Geste barrière wàcce wuñu ak ñoom, kenn respecté wu ko woon. Ñoom jàngalekat yooyu ci seen jëmi bopp sax seenum xel daa dalul ci delluwaat ci njàngale mi, ndax li ñuy bañ mooy ñu dellu ca l'école yi di gisanteeg élèves yi. Bu boobaa du ñu waxate ay waxi cas importé ki cas communautaire, ay cas scolaire la ñuy wax. Li am démb ba ñu leen di delloo fa ñuy jàngale ji, Le Quotidien ni mu ko tuddee moo di départ sans Barrière. Yéenekaay bi xëyee kàdduy Sëwru Seen bu SAEMS, muy xam le ne li ñu dul nangu mooy di sàggan ba l'école bi doon foo xam ne corona bi dafay lawee. Abdoulaye Ndoye bu CUSEMS fay la ko ci xët mu njëkk yéenekaay bi, wax ñu ne it bu ñu seetaanee ba virus bi tàmbalee doxi soxlaam ci l'école bi, bu boobaa lay am moo di musiba mbàbba kumba. Musiba mbàbba kumba dëgg nag moo dal xale bu jigéen bi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Benn xale bu jigéen la bu dëkk ca Louga, dañu ko maye woon, muur ko, mu waroon a sëyi ci jamonoy couvre-feu bi, waaye ca kaso ba fa lañ ko muuree. Yéenekaay bi nañu muy moom xale bu jigéen bi doon sëyi ak ña ko toppoon ñëpp teg nañu leen loxo.
Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li wolof yi naan jàppkatu jaan jaana koy mujjee, dafa mel ne loolee mooy bëgg a dal waa Institut Pasteur. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi bind na ne coronavirus bi dugg na Institut Pasteur. Ci liggéeykati Institut Pasteur yi, am na ci ñoom juróom-ñeenti nit yu fa amee coronavirus, am ci ñoom kenn ku fa jot a faatu. Juróom ya corona ci Institut Pasteur, journal bi nañu ñett ña ay chauffeur lañu, yeneen ñaar yi waxuñu lan la ñu liggéey. Ka faatu ci Institut Pasteur ndax coronavirus, ci chauffeur yi la bokkoon. Keroog talaata ay 4 heures du matin ca la faatu, ma nga faatoo ca l'hôpital Fann ga ñu ko doon faje. Mooy fanweeri la doomu aadama ak juróom-ñetti gi coronavirus bi rey ci réew mi. Docteur Amadou Sall mi yilif Institut Pasteur, waa L'Observateur nee nañu bi ñu jokkoo ak moom doon ko laaj ci li xew, li mu leen wax moo di li ngeen may wax mënuma leen cee tontu ndax dafa guddi te maa ngi sama kër. Ak lu man di xew, journal L'Observateur wax nañu ne ca foofee di ci Institut Pasteur, liggéeykat ya fa nekk, ku ci toog ci nen du toj ndaxuk jaaxle. Ñi amoonuk jaaxle ci ndax Sénégal dafay génnee ni waa kinin gi ci pajum coronavirus gi ni ko waa Organisation mondiale de la santé santaane, tontu laa ngi ci Le Quotidien. Sénégal awagul yoonu mbaa mu am yéene génnee ni waa kinin gi ci paj mi, mooy lu journal bi bind. Mu xamal ñu it ne jànge nañu ci AFP kàddu yu tukkee ci docteur Abdoulaye Boussa, muy wax ne paju mi ak ni waa kinin gi du dakk fii ci Sénégal. Professeur Moussa Seydi ak i gaayam duñu ko bàyyi. Am na it beneen agent buy liggéey ci centre de traitement bu nekk fii ci réew mi. Bi journaliste yi Quotidien yi jokkoo ak moom ci téléphone, li mu leen wax moo di gisuñu lu war a mën a tax ñu dakkal ni waa kinin gi, ndax ba ñu ko tàmbalee jëfandikoo ak léegi ngëne rek la ñu ci gis. Professeur Moussa Seydi mel ne ku koy dëggal ci xët mu njëkk L'Observateur, ne ma nga fay wax ne ñi faatu ci réew mi ndax coronavirus amu ci kenn koo xam ne li ko faat mi ngi jugee ci niwaa kinin gi. Ñi faatu ci corona bi, la Sénégal nee nañu am na ci ñoo xam ne bañ leen bëggee suul ci armée jàmm gën yi démb, coow lu rëy la fa jur. Ni ko askanu Malika wi defee woon bu yàggul, taxaw ne kenn du suul ca seen armée ku faatu ci coronavirus bi, waa jàmm gën it noonee la ñu ko defee démb. Waa pompier ak waa service d'hygiène ak waa Croix Rouge yi indi woon néew yi bëggoon leen a suul ca seen armeel ya, ñoom la ñu song, yàq seen i wata. Laatir bi nañu ca jàmm gën si Kambaaw fa la xewee, gaañ nañu fa ñeenti nit, yàq fa ñetti wata, watab pompier, watab service d'hygiène ak watab Croix Rouge. Néewi Covid 19 yi la askan wi ne kenn du leen fa suul. Ñu xooli ci Source A leneen coow lu sulee ko ca Touba, kuréel ga ñu fa sampoon ngir mu dugg dëkk bi ngir xool ndimbal la ñuy séddale ana ñan ñoo ko yeyoo ci askan wi, mu di comité de ciblage pour la distribution aide alimentaire. Yéenekaay bi nee nañu ci comité boobee daf ci am koo xam ne dafa feebaroon, ba ñu defee ay test ci moom, résultat yi dikk wane ne dafa corona. Loolee nag moo tiital ñu bari ci dëkk ba. Yéenekaay bi nañu ceeb biñ doon séddale askanu Touba ak li ko wër jamono ji dafa mel ni ci ñoom ordre sawel mujj na leen a wex xat, ndax waajoojee ñu ne dafa corona fu ne la daan dugg. Am na ko xamal waa Source A ne waa ji daawul jug ca mairie ba, bañ na ko ba am na réunion bu ñu doon def ca mairie ba alxames ji weesu, waajaa nga fa woon toog. Sud Quotidien xëy taxaw ci aide alimentaire gi, mu di dund gi ñuy baaxee lenn ci askan wi seen bët xonq ci jamonoy coronavirus bi. Yéenekaay bi wax ñu ne bari na ci askan wi ñoo xam ne boobu ba léegi ñoo ngi toog di xaar seen wàll ci dund gi, jotaguñu ko. Ci 14 région yi nekk ci réew mi, juróom-ñaar kot ñoo ci jotagum seen wàll. Ndakaaru nag daanaka moo ngar daajoo lépp, ne un quart de kit yépp fi la des. Néew ji doole yi ñu fàtte ci yëf yi, Sud nee nañu président Macky Sall nee na Mansour Faye na ko lijjanti nu mu gën a gaawee. Li dul neex a lijjanti, anki dina kay xëy na di ko lijjanti, mu di air bu bon bi ñuy noyyi ci dëkk bi, nan lañ ko mën a dundee ak coronavirus bi. Gis na ne ay risques yu rëy ñoo ca nekk. Gis na it ne solu masque mi lu ñu war a faratal fii ci Ndakaaru ndax air bu bon bi ñuy noyyi. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre des finances, gisuma ko waaye xam naa ne war na noyyiwaat, ndax Vox Populi xamal nañ ne defal nañ ko ay test ci coronavirus bi. Test ya, résultat yi génn na démb, la mu wane moo di dara jotu ko. Enquête dina kay dañu waaye ba léegi terewul moom Abdoulaye Daouda Diallo dañu ko quarantaine, ndax àjjuma ji weesu dafa amoon audience ak Alioune Sall mi corona bay faju ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay. Mariste ak la fa xewoon bésub Korité, di xale yu góor ak yu jigéen yi daje woon ci appartement di def seen yëfi saay-saay. L'Observateur nee nañu coow loolee teere jina police. Ci naka ñi doon def loolee, am na ci ñoom kenn koo xam ne waa sûreté urbaine teg nañu ko loxo. Benn xale bu góor la, ñeneen ñi ci desit ñoo ngi leen di wër wër comité. Keneen ku ñu jàpp ndax jëf ju ni mel, Vox Populi nee nañu moo di xale bu jigéen bii di Rango. Moom it ab yendu parti la bëggoon a organiser ci l'hôtel bu nekk Ngor. Waa dik fekk ko fa, moo ko kiligam jël leen yóbbu.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amee coronavirus ci mim réew, boo ca wéree coono la, boo ca faatoo coono la. Enquête dina kay nañu coronavirus bi mooy jàngoro joo xam ne dafay fitnaal nit ba ci biir bàmmeelam. Li koy firndeel, yéen kay bi nañu moo di li xew fan yi ca banlieue bu Ndakaaru. Ay nit faatu ci coronavirus bi, ñu yóbbu leen bëgg leen a denc ci armeel yi ñu leen bëgg a denc. Askanu gox ba jug ne kenn du leen fa suul. Ñi ko mujjee def di askanu Jàmba gën si Kambaaw. Socio anthropologue bii di Waly Diouf xamal waa enquête dina kay ne boo leen déggee ñuy wax, da ngay xam ne ak tiitaange ak ragal musiba moo leen tax di wax. Njiital CNEPS di docteur Ousmane Gueye nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi ak tiitaange ku jaaxle moo ca mën a ñàkk, ndax képp ku faatu ci coronavirus bi, néew bi sapeur pompier dinañu ci def lu war ba armeel yu ñu ko mën di suulit du fa sulli benn dansé. Mu ne li xel mënuta nangu moo di am ñu taxaw ne doomi Sénégal ya faatu bitim réew ndax coronavirus, bu ñu leen bàyyi foofee, nañu leen indi ci réew mi suul leen. Ñu nangul leen ko ba pare, am ñu bëgg a taxaw ne ñi faatu ci coronavirus bi kenn du leen suul ca seeni armeel. Al Alassane Sall, gouverneur bu Ndakaaru, ne ci la Sénégal loolee du jëfi sénégalais te it du jëfi jullit. Kon jëfi lu mu grand place ñu weesuwul jëfi nit ku tàggoo ak sagom. Général de brigade Mor Seck di leeral ci grand place ne bépp néewu coronavirus bu ñu jangti-jangtee jëme ci armée rek, nañu xam ne lépp lu di matuwaay jël nañu ko ca. Ki ñu bëggoon a suul keroog ca armée di jàmm gën si Kambaaw yi te ñenn ci askano jugéen na kenn du ko fa suul, mi ngi ci l'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Moustapha Guèye la tudd, 40 at la amoon, newoon marchand ambulant. Moom dem si Yàlla Moustapha Guèye, l'Observateur nee nañu ko soppoon lool la mbër mi di Moustapha Guèye, Tigre de Fass ba woon. Ay mbokkam nag nee nañu bu dee dafa corona woon kon ci hôpital ba la ko dale, ndax moom ñaari jàngoro yu mu doon sooxaale la ñu xamoon ci moom, mu di asthme ak diabète. 20 at ak lu teg mi ngi sooxaale ak ñaari jàngoro yooyee. Kon tey bu ñu nee dafa corona te coronavirus bi moo ko rey, nañu xam ne corona bi mi ngi ko jëlee ci l'hôpital ba, ndax ñoom ñi di mbokkam mësuñu ko dégg ci moom. Moom mi ñu ne woon kenn du ko suul ci armée ni jàmm gën si Kambaaw yi, la Sénégal wax nañu ne ñi waxoon loolee ba ndi woon fa fitna, caxat-caxate woon watab service di seen baag bu Croix Rouge ba, am na ñeent ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañu leen. Police bu jàmm gën si Kambaaw moo leen jàpp, ña nga ñu téye ci garde à vue, ndax nee nañu la xewoon keroog ñoo ko sooke. Le Quotidien nañu état de stress Covid 19 beeg ni muy sartàggale ci réew mi moo togg fitna ñëpp. Sapeur pompier yi bu amee ko faatu ci coronavirus bi ci réew mi, seenu fit du toog, ndax fu ñu ko mën a suul te coow du ci am moo leen di jaaxal. Boole ceekit feebar bi mi ngi rey di dem. Léegi Sénégal romb na 40 doomi aadama yu coronavirus bi faat. Source waa ne ko 41 lañu, ñaar ñoo faatu démb. Kenn ki genn góor la ko tolloon ci 75 at, ma nga faatoo ci l'hôpital Fann. Keneen kiit geneen góor la ko tolloon ci 65 at, ca l'hôpital Ndaamaatu bu Touba fa la faatoo. Journal bi gis ne jàngoro ji bu doon day dox ci réew mi léegi mi ngi waaxu, mi ngi dëgg tànk yu dëgër di dem. Ñu dëgg tànk yu dëgër dem ci Vox Populi. Ay xultoo ki ñaxtoo ki njàmbat la xëye. Mi ngi ko jëlee ci ñenn ci askan yuy diggoon dimbal ak njàppale ci jamonoy coronavirus gi. Ñooñee yaakaar ju tas, mer mu rëy ak jaaxle la ñu boole jamono ji. Li ñuy bañ moo di toog di xaar ak séntu ndimbali ba coronavirus bi far jeex ci réew mi. Vox Populi nañu muy ca Ndakaaru, di ca Tëngéej, di ca Kees, Kaolack jàpp Linguère, nee nañu ceebu Macky Sall bi gisuñu ci sili miina kuntum ala miina badar, xetu ceeb ba sax xeeñu leen. Kenn ci ñoom di Mox Sekk nañu ci journal bi xëy na ceeb ak dëwlin ak suukar ak saabu pâte alimentaire yi Macky Sall digge woon Mansour Faye waroon koo séddale dafa réer ci àll bi. Bakary Ndiaye di keneen nañu ci journal bi moom kay nañu ko nangu rek, gouvernement bi jaarati nañu ci suñu kaw, tëgg nañu wëndeel, defati nañu ñu ko, dóorati nañu. Beneen boroom kër bu doon séntu ci ndimbal loolee te gisagu ca dara di mbay gi ni ñu ci yéenekaay bi moom li mu gëm moo di gaaña séddu nañu xaalis bi bu yàgg. Mansour Faye mi waral coow leen bambuli ni ci xët mu njëkk Vox Populi dañoo amee ay jafe-jafe ngir mbir yi ni ñu ko bëggee woon mu demee noone. Ci noonee Source A xamal nañu ne moom Mansour Faye wute wute ku dëgg loola, ne moom Moussa Faye coow lu mu fay rekk leneen tàkkaat. Lekk na coow lu rëy diggam ak l'hôpital yi réew mi, ndax dañu ko santoon mu jël 30 milliards ci fonds force Covid 19 bi def ko ci bor bi Agence nationale couverture maladie universelle ameel hôpital yi réew mi, waaye 10 milliards la ca def. Gorom ba di Macky Sall lu muy def? Sud Quotidien bind ne lu jëm ci état d'urgence bi couvre-feu bi am ci réew mi takkal nañu ko ci pot. Ñii nee nañu dafa war a jeex, ñi ci des ne ëpp naa def. La Tribune nañu mbir yeeg ni mu demee nii, bu ñu moytuwul ci yokk couvre-feu bi ci la ñu jëm. Maître Abdoulaye Tine di xamal waa Tribune ne bu ñu ko doon def tey faw Assemblée nationale da cee amu yoon. Gile yoon corps de contrôle yi ci réew mi dugg nañu ci coowal Senelec ak Akilee. Les Échos mi ko bind wax ñu ne muy OFNAC di ARMP, gannaaw bi leen syndicat cadre yu Senelec sisiré, fas nañu yéenee lux mbut contrat boobee Mouhamadou Makhtar Cissé signé loon waa Akilee ca Senelec. Waa ARMP magistrat bii di madame Tall la ñu tànn ngir mu doxal instruction bi. Waa OFNAC it jël nañu dossier bi dénk ko service yi ko war a lijjanti. Ñu lijjanti ji ci L'Observateur scandale bu rëy bi waa police lijjanti, mu di lu jëm ci vidéo saay-saay yi ay gone doon def ci appartement ba yëf ya wër réew mi. L'Observateur xëy ñu xamale ci mbir moomee police teg na ci loxo 11 nit. Ci 11 nit yi ak benn yooyee, juróom-ñeent yi ay mineur lañu. Ci juróom-ñeenti mineur yi am na ci ñeenti xale yu jigéen. Ñaari vidéo saay-saay yooyee, benn bi ca Sacré-Cœur la ñu ko defee, ba ca des ca Maris. Ñi doon gérer ñaari appartement yooyee, yéenekaay bi nee nañu jàppale nañu leen. Libération nañu benn vidéo bi ña ngi ko defee ci résidence Zeyna ga ca Maris, benn bi ci appartement meublé bu nekk cité kër góor gi. Ki gën a tuuti ci xale yi nekk ci vidéo bi 14 at la am. Leneen lu am ci vidéo yooyee, Libération nee nañu mooy da ca am ñeenti mag, mu di ñeenti Yoo xam ne ñoo doon coacher xale yi di leen jàngal yëfi saay-saay.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.